أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله مالك يوم الدين. إياه نعبد وإياه نستعين. العزيز الكريم الواحد القهار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وصلى الله وسلم على نبي المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن برزخ البرازخ قطب الأقطاب شيخ الشيوخ مولانا الشيخ أحمد بن محمد السالمي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, gannaaw bu ñu nuyoo, gannaaw bu ñu santee borom bi nga xam ne moom rek a di buur, julli ci yonent bi nga xam ne moom rek a di sang, ñaanal sunu sëriñu xaqiqa Cheikhuna Tijaani mi nga xam ne mooy sëriñu sëriñ sépp. Ñu leen di wax ne jàmm Yàlla yàlla nekk ci yéen te nekk ci mboolem jullit. Waaye di ko wax mboolem kuy seetaan vidéo bi wala ngay déglu tafsir bi rek, ñu ngi lay nuyu, waaye di la ñaanal jàmm te di la ñaanal sutura te di ko sàkku ci yow. Di ñaan Yàlla sunu borom lépp loo xam ne jaamu nañ ko yal na Yàlla nangu ko, lépp loo xam ne saraxe nañ ko yal na Yàlla nangu ko ak mboole seen nawaafil ya, te Yàlla daf ñu yàgg di ko fekkee ay weeru koor yu bëree bëri. Mu mel ni alhamdulillahi rabbil alamin, démbu aw barki démb kay, démb moom aljuma la woon, xëy na tafsir du am aljuma. Ñu ngi yeewoon ak yow wa man adallu mimman ittabaa hawaahu bi gayri hudan min Allah inna Allaha la yahdi alqawma alzalimin. Tey ñu war a jël wa laqad wassalna lahum alqawla laallahum yatazakkaruun alladina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yuminuun. Bur ne wa laqad wassalna, dëgg-dëgg leeral nañ, lahum ñeel leen alqawla alquran, lahum laallahum ndaxte ne ñoom yatazakkaruun ñu mun a waaru bëggam Yàlla. Alladina gaa yi nga xam ne aataynaahum joxoon naa leen alkitaaba téere min qablihi njëkk alquran di ñëw, xum ñoom dee yuminuuna waaye gëm lañ bihi ci alquran ji, ku mel ni Abdullah ibnu Salaam nga xam ne ñoom jàngoon nañ ko seen Tawraat, xamoon nañ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee naka lay mel ak lu muy indi. Moo tax mu ñu ne ñoom gëmoon nañ ko avant alquran di wàcc, parce que jàngoon nañ ko ba alquran ñëwee ñu ne ñun de gëm nañ ko. Mooy wa ida yutla bu ñu jàngatee alayhim ci ñoom alquran, qaalu ñu ne ñun de aman naa gëm nañ bihi ci alquran, ndax innahu alquran alxaqu mooy dëgg min rabbina bàyyi ko suñu borom, inna naka ñun kunna nekkoon nañ muslimiina di waaye xommatu min qablihi njëkk muy wàcc, ñun nangu nañ ko avant moo ñëw. Bur ne ulaayka ñun ne gaay yu taw na def na leen jox ajrahum seeni pay marratayni ñaari yoon, ndax pay gañu jàngoon ca téere bale ca Tawraat gëm ko, waaye ñu alquran ñëwaat ñu gëm ko, ñaari pay yooyu yëpp danañ koy jox. Bi ma sabaru ca la ñoom muñ nañ ko ca jëfee. Xam nga jëfee ak mbaax yombul, muñ mooy tax nga mën a jëfee ak mbaax. Niki ni ngay muñee ci buñ la defee ak naqar ni nga koy muñee, mbaax tamit da nga koy muñ doog ko mën a def.
Moo tax mu ne bi ma sabaru wa yadra'uuna, ñuy jeñ bil xasana ci lu baax asayyi a ñaaw ñaaw. Ñoom wax ju baax, wax ju bon ji doon yéefar yi di wax sayyiduna Muhammad, wala buñ leen di wax ñoom duñ ko fayu, waaye ñoom wax ju rafet la ñuy wax. Mooy dañuy jeñ ci lu rafet, waaye lu ñu jeñ lu bon la. Loolu nag moo war a nekk jikko jullit. Maanaam buñ la waxee lu bon wala ñu def la lu bon, yow waxal lu baax, defal lu baax. Te ñoom wa yunfiquuna dañuy dundale mimma razaqnaahum, ca la jox nañ leen ko. Wa ida samiu, bu ñu déggee allaghwa ay neen, ku lu mel ni ay saaga ak yooyu, aaradu anhu, dañ koy dummóoyu. Wa qaalu, ñu ne ñun de lanaa am nañu amaalu naa suñu jëf, walakum yéen ñeeneen amaalukum seen jëf. Salaamun jàmm aleykum, Yàlla nekk ci yéen. Ñun nag laa nabtaxi du ñu àndat ak jaahil ñi réer. Laa nabtaxi du ñu sàkkoo ànd ak jaahil ñi nga xam ne fa ñoo réer. Aaya boobu ñu bëgg a jàng ndeysaan mu ngi wàccoon ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ku xër la woon ci bàyyatu xam boobu di Abi Talib pour mu gëm. Ndeysaan mu feebar ba sonn toll sukuraat, mu ñëw tiim ko ne ko yaa am qul laa ilaha illa allah. Bàyyi waxal laa ilaha illa allah. Baat boobu la am yaakaar ne boo ko waxee ëllëg yowmal qiyaam mu mun a taxaw seedeel la ko. Ndeysaan bàyyi ne ko wallahi yow sama doom bàyyi tax bi xam naa ne li nga indi dëgg la, mooy dëgg, waaye ñun arab dañu am jom. Bu fekkee wax naa ko ñoom duñ gis loolu, waaye dañu jàpp ne damaa dem ba dee gi métti ma caalit daal di wax loolu. Jom boobu rek moo ma téye. Arab dafa bëri jom. Ndeysaan ñu ne loolu moo tax moom dafa dee ci kéefir, maam ci kéefir la de, loolu moo gën a not. Donte nag am na borom xam-xam yu wax ne léegi avant moo dee tuub na, waaye moom
Maanaam wax ji mu ko dëgg la. Mu ne ko li nga indi dëgg la, gëm na, xam naa ko.
Waaw kay, nee na ko li nga indi dëgg la, xam naa ko, waaye nag ñëwuma ci ànd ak yow. Léegi ndax bu ma ci àndee yow kon dañ may xas, dañoo ne damaa caalit, caalit boobu laa ba ñu wax ma. Kon moom dëggal na ne moom la, même yéeféer ñoom dëggal nañu moo xam ne dañu koy nit. Abu Jahl moo gën a xam ne Rasulullah yonent la di, waaye problème bi kay mooy nangu koo wax ak ñàkk ko nangoo wax, waaye ku nangoo ku nanguwul lépp ñëpp xam nañ ko, te itam d'accord nañ ko. Moom balaa moo dee dafa woy ay woy mu ne wala qad alimtu bi anna diina Muhammadin min xayri adyaani albariyati diina lawla almalamatu aw xidaara masabbatin la wajadtani samhan bi daaka mubina. Loolu la wax. Waaw, moo Abu Talib mooy wax loolu balaa moo faatu, mu ne man de xam naa ne diine Muhammad gii mu ngi bokk ci diine yi gën ci diine yi, waaye bu fekkoon ne nekkul ay yedd wala ma ragal ñu ŋàññi ma, kon de ñëpp dinañ ma gis ci biir diine jooju. Ndeysaan daal di faatu. Waaye Rasulullah xër gi mu xër, Yàlla ne ko innaka yow laa tahdi, doo jubal man ahbabta koo nam ma jubal, walakin allah waaye Yàlla yahdi mooy jubal man yashaa ku ko soob. Loolooy xaqiqa de waaye. Cettt yow mënoo jubal kenn, waaye allahu rek moo jubalaate, yahdi man yashaa. Mu ne ko yow xër nga lool, waaye nag du yow yaay gindi Abi Talib. Yàlla daal ku mu neex ma ko gindi, ku mu neex mu ñàkk ko gindi. Wa huwa Yàlla aalamu ko xam la bil muhtadin ci ñu war a gindeeku. Wa qaalu ay nitam moom Muhammad wax nañ ko ne in nattabi bu ñu toppee alhuda njub maaka ànd ak yow, nu taxattaf dinañu génnee, xatf mooy këf wa fëkk, waaye rek dañu génnee min ardina suñu suuf si. Bur ne awalam nu makkin, xanaa nekku na ñun ñoo saxal lahum ñeel xaraman xaram am nan bu wóor, mooy la wër Kaaba ga nga xam ne yuj baa def na bijji ilayhi jëm fa samaraatu kulli shay'in, meññitu lu mu mën a doon, ak tamit ci bépp jamono. Makka dara ñu reewu fa, waaye lépp lu ñor fa lay ëpp. Yàllaa ko def, lépp lu ñor fa lay ëpp. Ñoom bariwuñ ay mbéyteef ndax ay xeer, waaye lépp lu ñor rek fa lay ëpp. Mooy yuj baa ilayhi samaraatu kulli shay'in.
Rizqan mu nekkam di wërsëg min ladunnaa bu bàyyee ko ci ñun. Walakin na waaye aktharuhum lépp ci ñoom laa yaalamuuna ñoom xamuñu loolu de waaye. Wa kam ahlak naa bari na bu ñu alakee min qaryatin ci dëkk batirat boo xam ne weddina maishatuha xiwal ga, waaye lam jana mu ca dëkk ba mooy waa dëkk ba. Dëkk ba kay kenn woowu leen, waaye ña ko dëkkee la ñu woo. Bari na dëkk boo xam ne alak nañ leen. Baatu batirat mooy firi rëy rëylu, waaye fii weddi rek kafarat rek. Boo xam ne batirat weddi na maishata mooy xiwal gën leen defal ñu weddi ko. Fa tilka loolee masaakin moom mooy seen dëkkuwaay boo xam ne lam tuskam dëkkeewu ko min baadim seen gannaaw illa qalilan ay lil maara ñeel ñi nga xam ne rek ñun ñoo fay romb yawman aw baada yawmin. Mu ne depuis ñu xalak ko ba léegi kenn nekkoo ko. Wa kunna nekk na naanu ñun alwaarisiin ñun ñoo ko donn, bi maanaam ñun Yàlla ñoo fa ne, mais keneen neew fa. Te loolu yéeme na de waaye.
Doy waar la.
Mu ne dëkk ba dama koo xalak, ba ma ko xalakee nag kenn dëkkeetu ko, waaye ñun Yàlla ñoo ko dëkkee. Wa kunna nahnul waarisiin.
Wallahi dëgg la, dëgg la.
Ndeysaan déggoo ko.
Allahu akbar.
Wa maa kaana nekkut rabbuka sa borom muhlikal quraa di alak dëkk xatta yabaasa ndare boo dafa yebal fii ummiha ci ponkalu dëkk ba. Ummuha dëkk bi. Kan mooy yaayu dëkk bi? Ah, dëkk du am yaay di déedéet. Li mu nangu mooy fi udamaiha, maanaam du ma alak dëkk ndare boo damaa yónni ci ñi nga xam ne ñoo gën a màgg, mooy ñooy kilifa dëkk ba, ma yónnee fa rasulan ab ndaw yatlu boo xam ne day jàng alif ñoom ayat na suñu aay bañ lànk ma dog leen a xalak. Wa maa kunna nekkuñ muhlikal qura di alak dëkk illa wa ahluha ndare boo waa dëkk ba zaalimuuna ñoo tooñ ci weddi yonenti ba. Dëkk boo xam ne mas naa koo xalak rek dafa nekk ne waa dëkk ba ñoo weddi ab yonenti ma alak leen. Wa maa utiitum joxee su leen min shay'in ci dara. Wa maa utiitum maam lépp lu lan leen jox min shay'in ci dara fa mataaul xayaat dunya rek la, maanaam lépp lu leen jox loolu yóbbalu àdduna rek la. Wa zinatuha ak taaram. Wa maa indallaahi la nekk fa Yàlla xayrun moo gën wa abqaa te moo gën a des afala taqilun. Mu ne li ma leen jox nii ci àdduna, mu ne loolu du dara, mataaul xayaat dunya rek la, waaye la nekk ci àdduna la nekk fa Yàlla loolaa gën te loolaa gën a des. Loolu mooy wala aaxiratu xayrun wa abqaa. Afaman waadnaahu mu ndax koo xam ne dañ koo dëxal waadan xasanan dëxal bu rafet te fa wa moom laaqiihi aji dayee la dëxal boobu. Kooku kamam mataanaa comme niroo naag koo xam ne dañ koo yëbbal rek mataa al xayaati dunya yëbbal dund àdduna bile summa huwa topp moom yawmal qiyaamati kër bés penc minal muxdarin mu ngi bokk ci ñuy teew ci safara. Ndax ñaari bokk nañ. Mu ne koo xam ne dama koo dëxal dëxal bu rafet te mooy aljanna te ëllëg inchaa allahu dina jot aljanna jooju. Mu ndax kooku niroo naag koo xam ne dañ koo jox poñetu àdduna fii ci àdduna rek muy puukarewu te ëllëg mu dem safara. Ndax ñaari niroo nañ? Déedéet, niroowuñ de. Waaye kon ku am xel ku nekk dafay bàyyi àdduna te topp àllaaxira. Moom la imaamu Shaafi doon wax ne inna lillahi ibadan fatuna talaqu dunya wa xaafu lfitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li xayin watana jacaluha lujjatan wattaxadu saliha al acmaai fiha sufana. Mu ne jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoom Yàlla jox na leen xel, mu ne ñoom dañoo fase àdduna, fase nañ ko te fase mi fase mu batt lañ ko def, dagg na dem nañ. Ndax ñoom ba ñu xoolee àdduna ñu xam ne àdduna ndike nekkul dëkkuwaay ci képp koo xam ne yaa ngi bëgg a dund. Ñoom lañ ko def maanaam gaal goo xam ne dañ ciy dugg rek jàll. Ñu dugg ci gaal gi jàll. Lañ ko def kay géej, maanaam jël jëf yu baax yi def ko muy gaal man si jàll dem. Waaye ku baax ku nekk nag noonu la war a def. Wa yawma yunaadihim, fàttalikul yawma yunaadihim, bés boo xamee ne dañ leen dina leen woo moom Yàlla. Fa yaqulu mu ne ayna shurakaa'i. Allahu akbar kabira, la ilaha illa allah. Ana ñi ngeen doon bokkaa, ana ñi ngeen waxoon ne ay Yàlla lañ comme man? Loolu Yàlla di wax, ayna shurakaa'i, ana ñi ngeen waxoon ne ay Yàlla lañ comme man?
Alladina gaa yi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tazumun di wax ne ay Yàlla lañ, anañu? La ilaha illallah. Ñu ne teg. Qaala alladina, daa di wax alladina gaa yi nga xam ne xaqa yey na alayhim ci ñoom alqawlu dugg safara. Mooy la Yàlla waxoon ci ne ko moom mooy ma duma la, ñu xam ne ñoom ñoo war a dugg safara, ñooñu mooy ru'asaa dalaala, mooy njiit yi nga xam ne dañuy xoote ci réer. Subaa ñooñu ñooy wax ne rabbana yow suñu borom, haulaay gaa yi alladina mooy ñi nga xam ne axwaynaa ay axwaynaahum, ñun ñoo leen beewal, waaye axwaynaahum dañ leen a beewal ñu beew kama xawaynaa comme ñun ni ñu beewee. Waaye tekkiwut ne ñun ñoo leen forcé. Li mu bëgg a wax mooy Yàlla ñii toppoon ñu, ñii kat ñun nekkul ne dañ leen a forcé woon te ci kaa leen topp ñu, ñun dañoo beewoon, ñun d'accord nañu di def suñu jëfi meew, ñu ñëw ñu wax leen ñu d'accord ànd seeg ñun, waaye nag nekkutoon far force. Kon ñoom ñoo def seen coobare bopp, waaye ñun nekku ñoo leen forcé. Ñoom nag ñun nag tabarra'na ilayka, ñun set nañ wecc ci jëm ci yow, ñun lañ nekkoon wala lañ doon woote, ñun génn nañ ci. Maa kaanu ñoom nekkuñu woon ya'budun jaamu iyaana ñun, ñu ne ñoom nekkuñu duñu jaamu de, ñun Yàlla ñun moom loolu génn nañ ci. La ilaha illallah. Ah, moo tax kuy jaamu xamal ki ngay jaamu kan la, kuy jàpp xamal ki ngay jàpp kan la. Wa qiila du'u, ñu wax ñeel leen ñoom ña doon jaamu lu dul Yàlla, ah ud'u shurakaakum, léegi yéen woo leen seen Yàlla yi. Fa daawhum, ñu xoo leen, waaye Yàlla ya falam yastajibu, mënuñoo wuyu. Chetet falam yastajibu lahum, ñu ne waaw yéen woo leen seen Yàlla yi ngeen waxoon ne ñoom ngeen di daa jaamu pour ñëw dimbal leen, ñu xoo leen waaye Yàlla ya mënuñoo wuyu. Falam yastajibu lahum. Wa raawul azaba, ñu gis mbugal ga ñoom yéeféer ya, naazilan bihim, maanaam mbugal gaa ngay wàcc ci ñoom. Léegi nag foofu dafa am ñaari déggin. Wa raawul azaba law annahum kaanu yahtaduun, mën na nekk ci àdduna waaye mën na nekk yawmal qiyaam. Bu nekkee yawmal qiyaam mooy wa raawul azaba, bañ gisee mbugal ga mu wàcc ci ñoom, ñoom ñu mébét ne law annahum, bu fekkoon ne ñoom kaanu yahtaduun, bu fekkoon ne ñoom nekkoon ñu jub de, kon mu gën a neex ci ñoom tey, ndax mbugal gi ñu gis. Bu fekkee fii la dañuy wax ne ñu ne yéen saa wu ngeen di jaamu seen xërëm yi di leen dimbandikoo, di leen ñaan ba nga xam ne bu mbugal buñ gisee mbugal ga, non buñ bu ba ñu jaamu fii ci àdduna seen xërëm ya di jaamu lu dul Yàlla, falam yastajibu lahum, te ñooñu buñ leen ñaanee duñ leen wuyu. Ñoom bu fekkoon ne am nañ bëtu xel, ñoom war nañoo xam ne ñii nii bu ëllëgee yawmal qiyaam duñ mën a wàccee mbugal gii ci sunu kaw bi, maanaam du ñu mën a pusal mbugal ga. Mooy falam yastajibu lahum wa ra'awul azaba law annahum kaanu yahtaduuna fi dunya lama ra'awhu fi l axira. Kon ñaar yooyu moo ci am, waaye bële moo gën a not, mooy bañ gisee mbugal ga ñoom ñu mébét ne law annahum kaanu yahtaduun, ak a neexoon waay ñoom ñu gëm Yàlla ba duñ gis mbugal bi lee. Wa fàttalikul yawma yunaadihim, bés boo xam ne Yàlla dina leen woo, fa yaqulu Yàlla ne waaye yéen maaza ajabtum, lan ngeen tontu woon almursalina ñi ma yónni woon ci yéen. Bu ko defee fa amiyat alayhimul ambaau, waaw yawma idin fa hum la yatasaaluun. Léegi ñoom dootu dañuy lu gumbo te dootuñ mën a wax, ñu gumbo alayhim al anbaaw xibaar ya yawma idin keroog fa hum ñoom la yatasaaluun, du ñu laajante sax, dañu noppi rek ndax amul lu ñu wax. Buur ne fa amma man taaba, ku tuub na, wa amana mu gëm dëggal tawxidullah, wa amila salihan mu jëf-jëf ju baax, fa asa an yakuna min al muflihin, kooku dina bokk ci ñi nga xam ne dañoo texe. Waaye wa rabbuka yaxluqu ma yasha. Dégg nga Walid Ibnu Mughira biñ ne rasulullahi lañ yónni sallallahu alayhi wa sallam, alquran day wàcc ci moom, mu ne déedéet. Lan moo tax Yàlla wàccewul alquran ci waajoo xam ne moo gën a ponkale rasul, waaye kii nga xam ne amul dara, kii nga xam ne mbokkam mi nangam nangam, saboote ko pour moom, maanaam mbaaxu Yàlla Ci ponkal lay doon, mbaaxu Yàlla ci famille lay doon, mbaaxu Yàlla. Yàlla ne déedéet. Waaw, comme ñoom ay ponkal lañ, ñoo njiitu dëkk bi. Léegi lan moo tax Yàlla ñoo romb leen, ñoom jox ko Rasulullah yi? Lu toll ni alquran mu koy jox Rasulullah yi, waaye lu toll ni ab risaala mu koy jox Rasulullah yi. Léegi nag Yàlla ne Yàlla moom kenn du ko tànnal. Wa rabbuka yaxluqu maa yasha, Yàlla mooy bind lu ko neex, wa yaxtaaru maa yasha, Yàlla tamit moo tànn lu ko neex. Maa kaana yellut lahum ñaa leen alxiyaar ak tànn. Subhanallah, sell ñeel na Yàlla. Wa taala jomb na amma yushrikuun, wulis la ñoom ñu ngi koy bokkaale. Mu ne Yàlla nag dëgg-dëgg moom mbiram moom moo koy tànnal boppam, waaye kenn du ko tànnal. Gisoo ko, waxoon na ko fële: maa kaana li muminin wala mumina ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyara. Mu ne julit bu góor ak bu jigéen yellut ñeel leen bu Yàlla tànnee mbir, ñoom ñu ne dañ cee tànn. Yàlla lu mu tànn rek neel sami'tu wa ataatu, jeex na. Bur ne wa rabbuka sa borom yaalamu dana mu xam maa tukinnu la dana ko nëbbu suduruhum seen dënn ya wa maa yulinuun ak la ñuy feeñal. Wa huwa Yàlla allahu moo di Yàlla, laa ilaha buur amul de illaa huwa ku dul Yàlla. Lahu ñeel na Yàlla alhamdu cant fil ula ci àdduna wal axira ak alaxira. Wala hu ñeel na Yàlla alxukmu atte mbir yi te wa turjauna def na leen delloo ilayhi jëm ci Yàlla. Qul waxal ne ara aytum xibaar leen ma in jaala ndem def na allahu Yàlla aleykum ci yéen allayla guddi sarmadan mu aji sax sama bëccëg guddi rek ñu sax ci. Ah, kan moo koy dindi? Yàlla bu defee guddi rek léegi bët set amatul. Qul waxal ne ara aytum xibaar leen ma in jaala allahu ndem Yàlla def na aleykum ci yéen allayla guddi gi sarmadan muy aji sax ilaa yawmil qiyaama jëm ba kër bés penc. Man ilahun ban Yàlla xayrullah budul Yàlla yatiikum moo leen di indil bi diyaa in ci bëccëg.
Wallahi ndeysaan du am de, Yàlla rek la.
Kenn mënu ko. Afala tasmaun, xanaa du ngeen dégg dégg ak comprendre. Simaau tafahum, xanaa du ngeen dégg loolu. Qul waxal ne ara aytum xibaar leen ma in jaala allahu aleykum ndem Yàlla defal na leen annahaara bëccëg gi sarmadan muy aji sax ilaa yawmil qiyaama ba bés penc. Man ilahun gayrullah ban Yàlla budul Yàlla yatiikum bi leylin moo leen indil guddi boo xam ne taskurun da ngeen fay dallu fiihi. Afala tubsiruun, xanaa du ngeen seetantal ba bàyyi bokkaale ngeen bokkaale yaa xam ne Yàlla ko fi ne.
Wallahi dëgg la.
Chet mbokk yi, loolu ku ko seetantal war ngaa jaamu Yàlla.
Dëgg la de, wallahi ndeysaan.
Waaw, kenn mënu ko de, déggoo ko woote de.
Yàlla rek.
Buya mën naa indi guddi wala mën naa indi bëccëg, moo xam yeggul foofu.
Laa ilaaha illa allahu akbar.
Yàlla rek, allahu akbar. Wa min rahmatihi ci yërmandeem jaala la defee lakum ñeele allayla guddi wa nahaar ak bëccëg di taskunu ngir ngeen dallu fii ci guddi wal tabtaxu ngeen liggéey min fadlihi. Yàlla mu ne wal tabtaxu min fadlihi, maanaam ci bëccëg laa def maanaam ngeen sàkku ci wërsëgam ba, waaye ci guddi laa def ngeen nelaw dallu noppalu, bu bëccëgee ngeen am liggéey. Wa jaalna layla libaasan wa jaalna nahaara maashan ngoog wa laallakum tashkuruun, ndax ngeen mën a sant Yàlla.
Allahu akbar.
Wa fàttalikul yawma yunaadihim, bés ba dina leen woo, fa yaqulu mu ne ayna shurakaayi, ana sama morom Yàlla yi, alladina ña nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tazumun di ko wax. Xam nga baatu zaam mooy wax ju amul solo. Gis nga moo tax mu ne kuntum tazumun, xam na ne loolu xamut. Wa nazaana dinañu génnee min kulli ummati xeet wu nekk shahidan ab yonanti. Fa qul naa ñu ne haatu indi leen burhanakum seen lay ci bokkaale gi ngeen doon bokkaale Yàlla. Fa alimu ñu xam ne anal xaqa naka dëgg-dëgg ilahiya lillahi Yàllaa ko moom.
Wallahi ndeysaan, wallahi dëgg la de.
Wa dalla sànku na dem na anhum wis leen maa kaanu la nekkoon nañ yafturun daan ko fent ci àdduna di wax ne moom Yàlla la. Muy nit ki, muy bant bi, muy soow mi, muy sagar bi, muy béjjën bi, muy loo mën a doon.
Loo jàppoon ne loolaay Yàlla rek, léegi bu ëllëgee yow xam dalla anka, day réer, dana ko gis.
Allahu akbar.
Mu ngi bëgg a dugg ci benn histoire boo xam ne li muy jàngale mooy ak beew baaxul. Beew lu yéeme la. Lépp lu la Yàlla jox ak lu mu rëy rëy, bu dee xam la, bu dee alal la, lu mun a doon, boo bewee mujj gu ñaaw ngay xam.
Wallahi ndeysaan, dëgg la de.
Mu ciy wax benn waay boo xam ne waa ju bari woon xam-xam la, di Qaaruuna.
Allahu akbar.
Waaye waaju Yàlla joxoon alal la, waaye waaju Yàlla joxoon taar la.
Allahu akbar.
Mu àndoon ak yonti Yàlla Muusa, gëmoon ko, daan jaamu Yàlla. Waaye nag ba ko Yàlla defalee lam defal ci alal, mu beew, moom gëmatu ko.
Allahu akbar.
Ñu xool histoire bi ak mujjuwaayam, ndax ndam dana ci am wala déet. Mu ne inna Qaaruuna, naka Qaaruuna kaana nekkoon na min qawmi Muusa. Kon ci nitu yonent Yàlla Muusa la bokkoon. Ñu ne doomu baay te xam la woon, mooy rakku baay Muusa moo ko jur. Ñi ne déedéet, rakku yaay Muusa moo ko jur, kon doomu tantaam la. Waaye li mun a xew, wa amana bihi, gëmoon na Muusa. Waaye bur ne fa baxaa, mu daal di beew alayhim ci ñoom. Wa aataynaahu, ñu jox ko minal kunuusi ci ay ndambu, muy alal. Maa lool inna mafaatihahu, naka ay caabeem la tanu dina diis bil usba ci mbooloo ulil quwwa, ñee mbooloo mi kattan.
Allahu akbar.
Wax mu ñu mel ni man de, nga xam ne amuñu doole. Ah ok.
Wala ñu mel ni man.
Waaye mu ne la ma ko joxoon ci ay caabi magasin yi rek, mbooloo mu bëree bëri te mbooloo mu am doole ñoo mën a yëkkati caabi yi, ndax bëri buñ ko xësee jóor mënatoo koo yëkkati, ndax dix ans il faut que mbooloo mu comme ñoo xam ne ay mbër lañ, mbër àdduna yii, wala boog ñii tuddee seen bopp mbër, ndax mbër moom kenn la, allahu rek la.
La ilaha illa. Allahu akbar.
Waaye mbër yi nga xam ne dañ entraîné ba ceene, mu ne ponkalu mbër yi wala mbër nekk Sénégal yëpp ñooy ñëw yëkkati ko mu doog a jóg.
La ilaha illa.
Mu ne joxoon naa ko ci alal lu tol noona, loolu war naa bëri de waaye.
Wallahi ndeysaan, ko ba léegi jox.
Wa aataynaahu min al kunuz maa inna mafatihahu la tanu bil usba ulil quwwa.
Allahu akbar.
Ñu ne lu mat 40 mbër ñoo koy yëkkati. Waaye is xaala ba waxee lahu ñeel ko qawmuhu ay nitam ña gëm ci giir bani Israel ne ko a Firawna laa tafrax, a Qaaruna laa tafrax, bul rëy rëylooti, bul bég.
Allah.
Bég gi baax na, waaye lim ca ne moom mooy bul rëy rëylooti ci alal ji la Yàlla jox. Inna Allaha Yàlla laa yuhibbu bëgg mukk alfarihiina ña rëy rëylu.
Dëgg, wallahi
Yàlla bëggul kuy rëy rëylu. Wabtaxi sàkkul fii ma ataaka Allah, ci li la Yàlla jox ci alal, addaar al axira, fexe ci nga am ci àdduna alaxira,
wallahi ndeysaan.
bi an tunfiqahu fi taatillah, ci ne nga dundale ko ci yoonu Yàlla. Wala tansa, waaye bul fàtte nag nasibaka, sa cër mina dunya ci àdduna. Waaw, kon àdduna tamit ci la bokk de, àdduna bu ko fàtte.
Solo ay jëneel ay jes ne tontu baax na sol jes ne.
Waaw, jas ne rek a baax di moom kay, tabaarakallah, fu mu gën a rafetee solol. Wala tansa nasibaka min addunya, ndax ci àdduna fii nga mun a jëfee looy fayeeku ci àllaaxira. Waaw, àdduna baax na de, topp àdduna moo baaxut.
Wallahi ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Topp àdduna, topp bànneexu àdduna, waaye àdduna nag moom fa ngay jëfee la nga war a fayeeku àllaaxira. Gisoo ko. Wabtaxi fii ma ataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya wa ahsin, na nga rafetal, te mooy del jox nit ñi amut, kama ahsana allahu ilayka, comme ni ki la Yàlla rafetalee jëm ci yow. Waaye loolu wax ko xaaru na rek de, ñëpp la ko wax.
Wallahi ndeysaan.
Képp ku Yàlla jox alal, Yàlla yoo lay waxal. Yàlla nee na la wa ahsin kama ahsana allahu ilayka, ahsin linnaas kama ahsana allahu ilayka. Rafetalal ñeel nit ñi comme ni ko Yàlla defee ci yow, parce que Yàlla moo la tànn ci biir nit ñi jox leen, jox la, xañ nit ñi. Kon yow tamit li nga am dee ko bokk ak nit ñi. Wala tabxi, bul sàkku alfasaada ak yàqu, ak yàq fil ard ci suuf. Mu ne bul sàkku ak yàq de, Mooy bu si def benn jëfu mooy, waaye sa alal ji nga jël ko di ko financé ci mooy Yàlla, ngir ñi gën a mun a mooy Yàlla, di ko financé ci lu yàq diine, di ko financé ci lu yàq lislaam, mu ne loolu bu ko def. Loolu mooy wala tabxil fasaada. Yow borom alal bi lay waxal de. Inna Allah Yàlla laa yuhibbu du bëgg al mufsidiina yàqkat ya. Saway mbëru xaala mu ne yéen li ngeen di wax du dara. Innama utituhu, xam leen ne liñ ma jox ci alal ala ilmin indi, man ku garaaw la, ku bëri xam-xam la. Waaw, mu ne suma xam-xam bii moo tax Yàlla jox ma alal. Man damaa jàng économie, xam ko, xam niñ koy defee, moo tax ma bëri alal. Yéen da ngeen a xam li xew. Gisoo seet seet innama utituhu ala ilmin indi. Awalam yaalam, xanaa moom xamul ne anna laa Yàlla qad ahlaka halak na min qablihi lu ko jiitu minal quruni ci maas man ñoo xam ne huwa moom ashaddu ñu ëpp kàttan minu ci moom quwwa. Xanaa moom Yàlla mu ne xanaa moom xamul ne xalak ñaa ñoo xam ne ñoo gënoon ëpp kàttan fuuf, wa aktharu jamaan ñoo ko gënoon bëri la lañ dajale ci alal. Te Yàlla moom wala yusalu defu laaj de al mujrimuna yéeféer yi an zulum ci seen bàkkaar ya, ndax xam na ko pare, kon lu leen ci laaj. Fa xaraja génn na Qaaruuna ala qawmihi ci nitam fi zinatihi ànd ak taaram. Moo tax gis nga fàttaliku melentaan ba xaalat namlatun.
Wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan.
Xam nga waxoon na mu ne udxulu masakinakum, dugg leen seen kër gi balaa Suleymaan di leen dëgg te du ko yëg. Suleymaan ne ko xanaa xamoon ne man ab yonent Yàlla da nga jàpp ne danaa tooñ. Mu ne ko déedéet, waxuma comme damu gi, maanaam mu nekk damu bakkan mu dee wala damu, waaye damu xol laa wax, déglu. Mu ne ko damay bañ mbooloo mi jaar fii, ñoom ñu gis mbooloo mi yaatu ak pouvoir bi, seen xol am lu muy sikki saaka, ñu ne ak a neexoon ñu topp kële wala ak a neexoon ñu topp nit. Mu ne loolu moo tax ma ne dugg leen ndax buñ gis loolu. Looloo xewaat fii. Qaaruuna dafa génn ànd ak mbooloo moo xam ne, waaye bu doon teel a nga ne 4x4 yoo xam ne amul fenn, lépp wurus la. Mbooloo mi dar ko. Laa ilaha illallah. Ñi nga xam ne seen pas-pas yi dañoo oyof, ñëpp jeng ne ak waay ak a neexoon waay, ay waay, ay waay, xoolal lii rek, ak a neexoon Yàlla jox ñu comme kii. Xam nga melentaan bi loolu doon bañ. Ah, tey li mu doon bañ moo am ci ñi, gisoo ko. Léegi qaala alladina yuriduna xayaat dunya, ñi nga xam ne dañoo bëgg àdduna, ñu ne yaa layta lanaa, yellante woon ñeel ñu misla ma utiya Qaaruun. Ak a neexoon ñeel ñu comme lañ jox Qaaruun ci àdduna, innahu la zu haddin azim, ki borom cër bu rëy la. Am na ñoo xam ne léegi Qaaruun lañ gën a gëm ci Moussa, Faalatuñ Moussa.
Laa ilaaha illallah.
Yërëm sëriñ bi noonu la de.
Wallahi ndeysaan.
Léeg-léeg nga am taalibe yoo xam ne Yàlla li leen jox ci alal fa tabaarakallah, gis nga bu gaamu amee wala nangam, ñoom bu ñu nee tël leen topp ci mbooloo, yow sax du la topp, ndax lan? Xaalis ba. Ndeysaan.
Sàcc la naan ko ci daal bi la.
Waaw, léegi sax nga dégg ñu ne moo ko maqaama léegi, ay kii moo ko maqaama, moo ko def nangam ak nangam ndax xaalis.
Wallahi ndeysaan.
Laa ilaha illallah. Yaa layta lanaa misla ma utiya qaaruunu innahu la du haddin azim. Ndeysaan. C'est wa qaala alladina utul, bi maanaa qissa bi, qissa Qaaruna, buñ ko doon jàngat ci gàttal, wax naa ne Qaaruna boroom xam-xam la woon. Dañuy wax ne gannaaw Moussa ak gannaaw Haruna moo ëppoon xam-xam ci giir banu Israël. Ku bëroon xam-xam la, ku neexoon baat la, ku mun a jàng. Waaye mu daal di beew ci mbooloo ma. Moo tax léeg-léeg mbooloo dalay topp rek nga beew. Mbooloo day beewloo nit, waaye mbooloo day yàq aqida. Mbooloo ak a yéeme. Léeg-léeg nit nekk nit ku jub, ku baax, ku bari kersa, ku yem, waaye mbooloo topp ko rek mu beew. Waaye léeg-léeg micro yi bëri sa kanam rek nga beew, nga foog ne temps yi yow la, moo tax nga wax musiba. Ok, kii looloo ko dal, mbooloo ko beewloo. Ba ko mbooloo beewloo nag, mu commencé diingat yonent Yàlla Muusa.
Commencé koo lor. Ndeysaan bu Moussa waxee jaar nii, moom mu jaar na leen, ndax moom demoon na ba këram lépp dañ koo karote, karo yëpp wurus la, wurus. Kër gi doo fa gis dara, lépp wurus la. Xam nga gars yi dañuy jaay mun a karo, waaye yegguñ ci Xaaruna. Xaaruna wurus lay karo, wurus.
Yow Souleymane benn lañ.
Seet tit nit ñi nag commencé xëy di dafa dem, xam nga alal rek, bu ñu xëyee ñëpp dem ran, bu xëyee génne tasaar leen xaalis, gaa yi dem, bu ngoonee ñëpp ñëwaat.
Allah.
Loolu tam jey ko ba nga xam ne moom faalatul yonte Yàlla Moussa. Moussa ba nga xamee ne wàcce nañ ci moom azaka, léegi moom mu ñëw ci Moussa ne ko léegi da xam nga nu may def man, comme bari na alal lool, fukki junne dinaar yu nekk, non dinaar bu junne dinaar bu nekk ma génne ci benn dinaar, junne gàtt yu nekk ma junne xar yu nekk ma génne benn xar, junne gëléem ma génne benn gëléem, junne nag ma génne ma alam yëpp daal lépp lu am ñu rek ma génne ci benn. Moussa ne ko waa baax na. Mu dem këram calculer, mais gis nga lim génnee mat na ay gétt.
La ilaha illallah.
Mu ne lii du ma ko joxe ci Yàlla, lii ëpp na.
Ok dëgg.
Te xoolal junne bu nekk benn.
La ilaha.
Lam génnee bëree bëri ba mu ne moom bakkanam bi nangul mukk pour maanaam mu joxe lii. Mu dem ci giir bani Israël ne leen gis ngeen Moussa na am na lu mu wax, dafa ne nañ joxe asaka, waaye bu leen ko nangu, bañ leen. Xam leen ne moom loolu muy wax noonu moom dafa bëgg rek maanaam jox ko alal ngir moom mu nekk borom alal, loolu kese la, waaye bañ leen.
Allahu akbar.
Léegi sax xam nga nu ñuy def, Moussa dañ ko créer ñu jëm koo rey. Woolee ma ci dëkk bi benn njaalokat, ñu dem woo benn jigéen boo xam ne njaalokat la, mooy dañ ko may carte muy njaalo.
Lépp yàgg na,
Moo la ñu bon ñi ak ñu fa yàgg.
yàgg na, lépp yàgg na.
Bu jigéen ñëwee mu ne ko waxal loo bëgg ci alal, xam nga lu ma bëgg? Dama bëgg nga tuumalal ma nu tudd Moussa.
Wallaay ndeysaan, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Seet loolu bëggoon yàq réew mi, gisoo ko, gisoo ko.
Seet, wallaay dëgg la. Allahu akbar.
Njaalokat boobu la ñu woo ne ko dañoo bëgg nga tuumalal ñu Moussa.
Aha.
Bu ñëpp dajee ñu ne moom dafa njaalo, bu ñëpp dajee tribunal nga tuumalal ñu Moussa.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
La ilaha illallah.
Ah waaw, nga ne kii de moom ma doon sàkku, jël ñaari fetel tiimale ma ko.
Taxaw ca kanam. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Seet.
Ah seet alquran, gis nga xisa bi ni mu dawee yëpp la alquran nettali te fekk xewagul, ñoom ñu xewal ko.
Ah, kiimaan la. Wallaay dëgg la de.
Mu ne léegi Moussa kon xam nga nooy def, xoolal xaaru na de. Mu ne ko Moussa xam nga nooy def kon, comme asaka dafa wàcc léegi da ngay joxe benn bés ñëpp dajee nga wax leen ko, ndax ñëpp mën a dajee alal ji jox la, nga waar leen, wax leen asaka wàcc na nangam ak nangam, nangam ak nangam, te fekk moom préparé na li mu préparé ba pare.
Seet.
Ndeysaan ñu ndaw sax ñu jox ko ay milliards, alal ju bëree bëri, jox ko ay mbokkam, ñu daje, ñëpp daje. Xaaru na dem ci Firawna ne ko yow la ñu xaar fi mu ne nii ñëpp génn nañ, kay waar nit ñi, te fekk moom jublu si waar gi de. Moussa daa di ñëw taxaw génn. Ndeysaan ba nga xamee ne Moussa génn na, Moussa ne ah yéen bani Israël, yéen yëg leen na képp ku sàcc dañuy dagg sa loxo, képp koo xam ne xas na nit dañ koy dóor 80 yar, ku njaalo te fekk amul jabar dañ koy dóor 100 yar, ku njaalo te fekk am na jabar dañ koy jam ba mu dee. Xaaru na ne ko wa in kunta anta, donte sax yow la wala? Moussa ne ko donte man la.
La ba ñëw na, kaaba ñëw na dil ba.
La ilaha illallah. Ah Moussa Xaaru ne ko ah waa bani Israël am na luñ wax. Moussa ne ko ah ñun ñu ne ko yow de da ngaa njaalo yàgg diw. Moussa ne man waaw, mu ne woo leen ndaw si mu ñëw. Allahu akbar.
La ilaha illallah.
Ñu daal di woon ndaw si, ndaw si ñëw ci digg tribunal bi.
Allah.
Ñu ne ko yow njaalokat bi, Moussa ngi nii, loo wax? Loo wax ne la Moussa def ak yow? Waaje tiit na, ndaw si bëgg a dem ba wax mu tiit, Yàlla rof ko leer mu tiit, commencé lox, ñi metu la wax.
Laa ilaaha illa.
La ilaha illallah.
Allahu akbar.
Mu ne waaw, man ma wax wax ji nga xam ne maa ko créé, lor ab yonenti, bakkaar boobu man fan laa ko war a yenoo?
Allahu
Déedéet, njaaloo maa yow dara.
Allahu akbar. Laa ilaaha
Waaye Xaaruna mii ma fay xaalis bu bëree bëri ngir ma taqal la.
Laa ilaaha illa ah.
Ndeysaan. Cettt Moussa daal di rot sujjóot, daal di mer ne Yàlla may ma kattan, may ma doole boo mun a halak. Yàlla ne ko jox naa suuf ndigal, soldat bu jox suuf jox naa ko ndigal.
Góore waay seet.
Moussa ne suuf, wanal ma Xaaruna mii, bëggul maa fexe.
Allahu akbar.
Mu wan ko ba ci oom yi, Xaaruna di caalit, di yooxu, di ñaan, di yooxu. Moussa da ko won gannaaw rek, faalewu ko sax. Ñu ne caali bu nekkee caalit na ko ba lu mat 70 yoon, mu ngi koy woo Moussa di ko baalu. Moussa naan ko suuf wanal rek, suuf wanal rek, ba suuf ne ko kamas.
Wallahi
Léegi nag ña fa des ñu ne ah, Moussa mi de boo gisee mu ñaan Yàlla pour kii daa bëgg alal ji rek mu jël ko. Seet seet, moo tax kenn mënut a mucc.
dara mu ko si.
Moussa ne Yàlla maa ngi lay ñaan lépp lu Xaaruna am wan na ko suuf, wan na lépp, suuf wan na ko.
Allahu akbar. Laa ilaaha illallah.
Mu ngoog, tabaarakallah, Yàllaa ngi noonu, gis nga ko. Loolu mooy histoire Moussa ak Xaaruna ci tënk. Moo tax mu ne wa qaala alladina utul ilma waylakum, ñi nga xam ne ñoom jox nañ leen xam-xam ca la Yàlla préparé na ko ci àllaaxira, mu ne waylakum, toskare ñeel na leen, sawaabullah, fay Yàlla ci àllaaxira, xayrun moo gën li man aamana ñeel ko gëm, wa amila te mu jëf saalihan jëf ju baax, wala yulaqaaha du am aljanna illa sabiruun. Ndare boo ñëw mën a muñ.
Wallahi ndeysaan.
Ndeysaan. Waaw, moo tax gis nga looloy xew ci ab sëriñ de waay. Ñii dañ koy gëm catu ngëm, ñii gëm ko diggu ngëm, ñii gëm ko ngëm dëgg. Ñii bu ñu wéetee wax ci sëriñ bi lu bon, ñii xalaat ñoo wax ci sëriñ bi lu bon, lu baax rek.
Wallahi
Ñii léeg-léeg ñu wax ci lu baax, ñii léeg-léeg ñu def si nangam. Taale sëriñ boo gis am na taalibe naafeq, am na taalibe yoo xam ne dañ ko topp ngir intérêt, am na ñoo xam ne dañ ko topp xaalisan lillaahi.
wallahi ndaw dëgg. Wallahi ndaw wallahi dëgg.
Yonent bi mos a am loolu nga xam, waaye sëriñ bi mos a ne te wote dëgg am nga loolu de waaye.
Wallahi ndaw dëgg.
Wala yulaqaaha illa saabirun. Bur ne fa xasafnaa bihi, maanaam ñu wan Xaaruna, ñu wan loo ko suuf, wa bi daarihi ak këram nga arda suuf, mooy suuf ñu ne ko wanal. Fa maa kaana nekkut lahu ñeel ko min fi atin ci kuréel boo xam ne yansuruna ñoo koy dimbale, min duni laa ku dul Yàlla, amul kenn ku mën a taxaw dimbale ku dul Yàlla. Wa maa kaana nekkul woon minal muntasirin bokk ci ñuy dimbale. Wa asbaha mujj na alladina gaa yi nga xam ne tamannaw dañ doon mébét makaanahu barabu Xaaruna bil am si ci démb, ñu naan yaqulu ñu naan way ka anna Allah.
Laa ilaaha illa.
Léegi nag way ka anna Allah dafa am baat bi, xam nga way moo tax olof lay wax woy, mais woy du olof. Way la, way ka anna Allah, ñi ñoo ko waxoon. Léegi way, baatu way ñu ne kalimatun, baat la boo xam ne bi rasiha ismu fi'li, maa ismu fi'li maa bi maanaa way ajabu mooy ngelawoo man de maa ngi yéemu ci kattanu Yàlla bi nga xam ne yabsutu rizqa liman yasha. Maa ngi yéemu ci kattanu Yàlla, ci Yàlla mi nga xam ne mooy talal wërsëg ci ko neex. Maam juróomi wax ñoo ci am. Boo xoolee sara bi da nga gis foofu lépp. Yaa ngi gis ajabu li anna allah yabsutu rizqa ba mu jeex. Kon boo taxawee ci way mu ne yaa ngi jàng-jàngu imaamul Kasaa'i. Ñaareel ba mooy ka an na nga def ko tashbih, waaye boo ko defee tashbih maanaa tashbih du feeñ, maanaa yaqin moo fii ne. Tashbih la waaye maanaam bi dañ koy nëbbu su waa maanaa yaqin bi moo fi ne. Ndax léegi ka anna laa daa mel ni Yàlla, déedéet. Ka anna laa naka Yàlla yabsutu rizqa, kon maanaa tashbih bi dootu feeñ.
Wallahi ndeysaan.
Dégg nga, boo ko toppee ba mu jeex. Waaye way ka anna Allah, xamuloo ne Yàlla loolu la, xamuloo ne Yàlla yabsutu risqa mooy talal wërsëg liman yasha ñeel ka ko neex min ibaadi ci ajaam, wa yaqdiru mooy xatal wërsëg liman yasha. Yàlla mooy xatal wërsëg ba nga xëy 100 francs boo jëndee fonde doo ko am.
Wallahi loolu dëgg.
Yàlla jox la wërsëg ba nga xam ne xëy may 1 million du dara ci yow, Yàlla koy def. Wa yaqdiru liman yasha. Lawla am man na bu xéwalutoon allahu Yàlla ala ci ñun la xasafa bina. Ñu doon wax naan aka neexoon ñu jox ñu comme lañ jox Qaaruna, ñu ne Yàlla baax, ñun de bu ñu Yàlla dimbalutoon kon ñu wannuñu. Waaw, ndax mboolem ku toppoon Qaaruna dañ ko wannaale. La xasafa bina. Way ka annahu xamuloo ne Yàlla laa yuflihu du texe alkaafiruuna yéeféer ya. Wayka bii moo xew fale rek. Tilka loolee daarul axira mooy këru alaxira, najaaluha dinañ ko def lilladina ñeel gaa yi nga xam ne laa yuriduna nammuñ uluwan ak réy réylu fil ardi ci suuf wala fasadan du caagal ak yàq, wala aqibatu mujjanteel bu ñu sant lil muttaqina ñeel na ñi nga xam ne fa ñoo ragal Yàlla. Man jaa ku dikkee na bil xasana ci lu baax falaw ñeel na ko xayrun lu gën minha ci baax googu, mooy beneen yoon mooy yu fukki mbir yu toll noonu lañ koy joxaat. Wa man jaa ku dikkee na bi sayyi'ati ci lu ñaaw falaa yujza defu ko def fay mukk alladina gaa yi nga xam ne amilu jëf nañ a sayyi'aati jëf ju ñaaw illa ma kaanu ndare boo la nekkoon nañ yaamaluun di ko jëf. Inna alladi naka Yàlla mi nga xam ne farada moo farataal alayka ci yow alqur'ana alqur'an la raadduka dina la delloo ila maadin jëm Makka. Aaya boobu mu ngi wàcc ci rasulullahi. C'est yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ koy génne Makka, mu dem ba génn jublu ak Makka ne Yàlla ñu ngi may génnee ci dëkk boo xam ne mu dëkk yëpp moom laa ci gën a bëgg, moom laa ci gën a sopp. Yàlla ne ko demal, inna alladi farada alayka alquran la raduka ila maad. Yàlla mi wàccee ci yow alquran dina la delloo si Makka ci jàmm. La raduka ila maad mooy fatu Makka. Gisoo ko. Am na ñu wax leneen nag, maa ngi dégg benn kuréel ci Sénégal ñuy woote, ñu ne la raduka ila maad Sénégal la, ñoom seen sëriñ bi mooy la raduka ila maad bi maanaam modèle si fii. Dégg nga ko? Waaw, ñu ne Yàlla dafa waxoon yonent bi ne ko man ma ci Alxuraan dinaa la dellusiwaat ci àdduna. Ñu ne maad mooy àdduna rek, comme nekkoon na fi ñëwaat fi, kon loolu mooy maad. Ñu ne kon ñoom seen sëriñ bi tey la maanaam Alxuraan kam doon wax ñoom la ñëw na. Ah waaw, ndeysaan mu ngoog. Waaw, Sénégal la di.
Wallahi ndeysaan.
Comme diine ji amul lu waa kay lu neex waaye rek wax ko.
Déedéet.
La raadduka ila maad te télé la ko wax, télé lii moo ko seetaan, télé la ko seetaan télé.
Allahu
Waaw, muy wax lu ko neex di xànju rek nag.
Seetal lii.
Bu ne wa qul waxal ne rabbi soo borom aalamu aji xam la man jaa ku dikkee na bil hudaa ci njub, wa man ak nga xam ne huwa moom fii dalaalin mu ngi ci réer mu biin gu biir. Xam nga ñoom dañ ko waxoon ne ñu ne yonent bi dafa réer, yéeféer ñu ne wax yonent bi
Allahu
ñu ne ko ñu ne yonent bi ci réer la nekk, réer gu biir a biir. Yàlla ne ko nag wax leen ne leen man maa gën a xam ki réer ki jub.
Wallahi ndeysaan.
Loo teg bur ne wa maa kunta nekkoo woon yow Muhammad tarju di yaakaar an yulqaa ba sànni ilayka ci yow al kitaabu alquran. Yow sax di yow lay waxal de.
Wallahi ndeysaan. Man.
Fii ñun ñi fi toog yëpp kenn yaakaaru toon ne, kenn foogu toon ne Yàlla dina def ci yow alquran sa biir dënn, waaye kenn foogu toon ne Yàlla dina def ci yow leeru xam sa biir dënn.
Wallahi ndeysaan. Wallahi dëgg.
Kii jàng moom day foog rek di jàng di foog di ñaan di jàng di foog ba mu xëy yëg ne moom alquran ci biir dënnam bi.
Wallahi ndeysaan.
Boo ko ne mokkal nga mu ne waaw mokkal naa de, waaye léeg-léeg nga ne ko mokkal mu ne waa déet léegi rek. Ah gis nga ko da nga mokkal mu ne incha allah.
Wallahi ndeysaan.
Moo tax alquran tamit bañ ko jox rasulaay mu ne rasulaay moom avant ñu koo yónni moom xamutoon ne moom la ñu yónni di, xamutoon ne moom la ñu jox alquran di. Wa maa kunta tarju an yulqa ilayka alkitab illa waaye man maa jël alquran sànni la ko rahmatan min rabbika.
Ngir yërmande goo xam ne dafa bàyyi sa borom. Falaa takuuna na kon nag bul nekkati gannaaw tey ba ma sànnee sa biir dënn bi alquran zahiran di dimbale lil kaafirina. Borom xam-xam kàccoor bi lay waxal.
Waaw, dëgg la.
Gisoo ko? Falaa takun zahiran lil kaafirina. Mu ne yow mi Yàlla jox xam-xamu alquran, jox la xam-xamu leer, bul taxawati mukk di indi alquran di ko la Yàlla yéeféer yi.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Am na fi de, am na fi kàccoor yoo xam ne fii la ñu jël alquran di ko tawil, di ko waxee ñu leen neexee. Alquran moo leen falaa takunanna zahiran lil kafirin, yow mi ma jox alquran bul nekkati di dimbale yéeféer ñi ci wax wala ci jëf.
Waaw, bu doy waar.
Wala yasuddannaka bu mu la tere an ayatillahi ci alquran ji baada iz unzilat ilayka, gannaaw bañ ko wàccee ci yow. Bu mu la tere mukk waxu nit ñi wala leneen ak leneen ak leneen, jàppal ci alquran. Waaye loolu yow la ko wax de, waaye. Waaye waddu hop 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 foofu nag leer kese la. Li commencé foofu ba mu jeexee loolu waxu leer rek la nag.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, waxu tawxiid dëgg la nag. Wadu xooxal nit ñi ila rabbika, jëm sa borom rek, mooy maqaam aarifina yi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ñoom Yàlla rek kottu dong. Wadu ila rabbika wala takunanna, bul xaaje nekk nag minal mushrikin, ci ñi fi gis Yàlla gis fi leneen, ci ñi bokkal Yàlla gis fi Yàlla gis fi leneen, saxal Yàlla saxal leneen. Mu ne déedéet, bu ko def de. Laa ilaha illa allah. Wala tadu, bul jaamooti, bul xoowati ma allaahi ànd ak dëgg-dëgg Yàlla ilahan axara, beneen Yàlla. Xam nga lu tax? Laa ilaha illa huwa, kenn nekku fi, moom rekk fi ne. Ndax lan? Mu ne kullu shay'in, mbir mu mun a doon, haalikun, halaku na bu yàgg. Ey waay, aya bi neex na de. Kullu shay'in haalikun, waxut dana halaku de. Kullu shay'in haalikun, mbir mu doon halaku na, jeex na ba pare.
Loo fi mënti bind, loo fi mënti bind, dem na lépp loo gën a waaw
Waaw, illa kullu shay'in haalikun illa wajhahu. Laa ilaha illa, mu ne ndara jëmmu Yàlla ji. Déglul benn aarif mu ne allaha qul, bi maanaam qul allaha, waaye woy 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 moo tax mu noonu. Allaha qul wa zaril wujuda wa ma xawaa in kunta murtaadan buluga kamali fal kullu duna Allahi in xaqaqtahu adamun ala tafsili wal ijmali. Wallahi ndeysaan, man laa wujuda li zaatihi min zaatihi fa wujuduhu lawlaahu aynu muhaali wal aarifuuna fanaw bihi lam yashhadu shay'an siwa almutakabbiri almutaali wa ra'aw siwaahu ala alxaqiqati haalikan fi lxaali walmaadi wal istiqbaali. Ah, bani aarif billahi mu ne booy wax, waxal allahu rek, Yàlla rek, waaye bàyyil aduna ak lépp lu fa nekk. Bu fekkee ne da ngay sàkku buluuxa kamaala, jotog mat ak gaaw Yàlla yi. Mu ne del wax Yàlla rek, waaye aduna xalaku na, dem na. Mu ne fal kullu duunallaahi, mu ne lépp lu dul Yàlla boo ko toppee ba càmbar ko rek, loolu adamun, dafa ñàkk.
Wallaay ndeysaan. Xayrikum xayrikum maa xayrikum.
Waaw, mu ne loolu topp rek ba xool ko rek xaqiqatan nga xam ne loolu adam, loolu mooy fa yafna summa yafna summa fa kaana fanaauhu aynul baqa, fa kaana fanaauhu aynul baqa mooy adam, nga xam ne loolu nekku fi. Te nag ala tafsili wal ijmal la wax nag, ci tafsilan wa ijmalan dara nekku fi, xaalikum ba pare. Ay waay, doo ko dégg. Mu ne aarifuuna billaahi ñoom fanaw fa ñoo jeex, ñoom gisuñu dara si wal mutakabbiril mutaali. Ñoom ku ñu gis allahu rek la ñu gis, allahu rek la ñu yëg.
Allahu
Ñoom gis nañ ne lu dul Yàlla rek haalikun. Wa ra'aw siwaahu ala alxaqiqati haalikan fi lxaali, moo xam ci jamono bi, wal maadi ak li weesu, wal istiqbaal ak lii ñëw. Lii ñëw dara ñëwatut, liñ nekk fii dara xamut, li passé dara nekku fi woon.
wallaay ndeysaan.
Loolu yéeme na de. Démb ak barki démb kenn nekku fi woon lu ku dul allahu. Tey jii kenn nekku fi ku dul allahu, suba kenn du fi nekk ku dul allahu.
Wallaay ndeysaan.
Loolu mooy kullu shay'in haalikun, loolu la de waaye. Mu ne ko kon yow lay waxal. Mu ne bu fi jéem a saxal wala bu fi jéem a jaamu Yàlla bu dul Yàlla, ndax kullu shay'in haalik. Ba pare nag, ba pare waxu dina xalaku de, pare na, jeex na.
Illa wajhahu, dara boo jëmu Yàlla ji rek fi des. Kon lawul xukmu, Yàlla di atte, mooy Yàlla mooy atte, mooy attelu. Lawul xukmu te wa ilayhi jëm na ci Yàlla, mooy wa turjauna, def na leen delloo ilayhi jëm ci Yàlla. Yéen xam leen, yéen ñëpp dañ leen di delloo ci Yàlla, mooy xaalik bi. Boo delloo ci Yàlla rek nekk xaalik. Waaw, mais nag fay la alhamdu ndeysaan. Waaw, kon ñenn ñi nañ jàpp rek ne kon kullu shay'in haalikun, lenu ne lenu nekk daa war a jeex. Am na koo xam ne déggam fa la toll. Kon déggee ko noonu mooy rek dañ dem ba ci kanam bala boobu ba yamal xiyaam lépp jeex mu sa jëmu Yàlla ji. Am na ñoo xam ne ñoom seen dégg fa la attan nag, waaye yow mi nga xam ne nag sa xol bi dajee ko na nag, kullu shay'in haalikun, haalik am na ba pare, mu fii dara nekkatu fi, Allahu rek moo fi ne. Fatiha, saadul fatiha. Amin ya rabbal.
الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق.
Yàlla def jàmm, Yàlla def sutura, barke alquran, yaay seydil karim.